La fukkeelu guddi ak ñaar, ñu fas yéene ci julli 10 rakka, rakka bu ci nekk Fatiha suratul Ixlaas 6 yoon. Sëriñ bi nee na képp ku ko julli des na ko wutal ca aljana 8000 soxna, des na ko boole ca dëkkandoo yenant bi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, te dina mel ni ku jàng Tawrat ak Injil ak Saboor ak Furxam, te it des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte tol na ni duusu géej gi, te des na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Dina mel ni it ku goreel 1000 jaama, te bu bésu penc ba des na ko ràmmuloo lu ko sopp ci ñu waroon a dem safara, te dina tàbbi aljana te kenn du ko xisaab. Boo ci bëggee am lu la leer, demal yër toole Sëriñ bu Mbàkke boobu di Xuratul Ayni.